Ne Kaliphone bi nga yéegal ci live am léegi, ci live am bàyyi naa la. Ñu bëri nag am ñoo xam ne nii ci TikTok bi lañ nekk, ñoo xam ne nii jàppante nañu ak Kaliphone. Luy sama yoon? Man jàppante naa ak moom, luy sama yoon? Ngeen jàppante ak moom, woo ma ne ma waaw, non, man Mohamed sang bi, ma la gisee nga yéeg ci kaw live, man wax dëgg Yàlla damaa bett. Yow mi ma wax loolu ba wax ma ko, yow, c'est-à-dire yow lan nga def ak ñeneen ak ñeneen? Gis nga man ni ma mel, kenn mënuma koo changer loo, jamais de la vie. Xam ngeen lu tax? Parce que man ci dëgg laay dox, ak lu mu métti métti, lu ma def nangu ko, lu ma deful ne du ma ko def. Li ngeen bëgg ma nangu, du ma ko nangu. Li ngeen bëggul ma nangul, su ma ko mënee nangu, nangu ko. Parce que man ci sama dund laay doxee. Loolu laa bëgg ngeen xam. Man ci sama dund laay doxee, doxewuma ci TikTok bi ni muy doxee, déedéet. Man loolu intéressé wu ma. Mënumaa dox ci mbedd mi ba kenn ñeme téye sama loxo. Amul, amul kenn ku ma ñemee mu toog. Xoolal, ñëpp ci TikTok la ñuy toog naan Mohamed lii ñuy wax. Man kiy wax ci man lu baax ak ci ma wax ci man lu bon, nit mënul wax ci man lu baax ba ma bëgg, wala nga wax ci man lu bon ba ma non, amul. Man nekkuma ci foofu, déedéet. C'est vrai que rëccu naa toog di tontoog say yenn nit ñi, mais ni ngeen mel ñëpp ko mën a mel. Kaliphone dañ ne ma Mohamed, li nga toog war woon yéeg ci Kaliphone Sall di wax ci moom, di wax ci live am, da ngeen di fen. Xam nga tax da ngeen di fen? Parce que Kaliphone mii, mag moom jote nañ joti bu métti ba ñëpp TikTok bi yëpp gis ko. Mu yëkkati ay baat wax ma ko, ma yëkkati ay baat delloo ko. Ñu bari def ko. Waaye bi loolu amee, maag moom tooguñu wax, maag moom tooguñu wax, woowuma ko, woowuma nit woo ko téléphone wax ko benn wax, mu toog ci TikTok bii wax ko, mu toog ci TikTok bii wax ko. Ñi envoyé ma la nga xam ni mooy lien bi, mu woo man, maa ko woo téléphone parce que dama ko bloqué, mu bloqué ma. Mais attends, ma jël sama téléphone woo ko, mu jël ma ci live. Bu ko neexoon coupé live, coupé ma téléphone ba def ni moroomam yi def. Ñi nga xam ne nii dañu ma man ak ñoom damaa toog ci hôtel wala ma nekk fenn wala ñi fekk ma fa, ma séq ak ñoom teraanga loo xam ne séquma kook moom mii. Moom mi benn yoon laa ko ma sa invité sama live, jox ko, mu ne ma du ko jël, du ko jël. Léegi nag dafa am ñaari mbir yu am. Bu ko neexoon coupé ma te du ma jël, bu ko neexoon te du ma wax, ma taal sama live wax. Waaye yéen da ngeen di xuloog nit, ma xuloog moom, yéen ngeen wax ak moom, ma ne léegi man Mohamed ma war a wax ci live am, ngeen ne Mohamed wut a wax ak moom. Yéen a may wax man daal fan laa war a jëm. Waaye fen ngeen, duul ngeen, yéen ñëpp ñu koy wax. Fii laa koy waxee. Nit bu gisee nit loo ko bañ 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 wala nga am ak moom problème, bu nekkee ci dëgg da nga ko koy jox. Nit loo ko bañ bañ bañ, bu nekkee ci dëgg da nga ko koy jox. Bu ma nekkul woon ci dëgg wala ma nekkul woon ci leneen, daf may du, c'est-à-dire daf ma koy wax sax directement. Woo nga ko téléphone, mu wax ma ne ma Mohamed, man daal xaw ma ni kaa bi demee, waaye li ma ci mën a def, li nga xam ne ni moom laay def mooy ndaw si neen dina ñëw. Mu ma ne ko bu ñëwee na la jox preuve yi mu yor. Mu woo ma ne moom ah, ndaw si joxuma benn preuve, waaye lii ak lii ak lii. Ma woo ko, ndaw si woo ma ne ma dimbale ma bu mu taf sama photo. Ma ne ko yow yaa yóbbu sama man lañ xam, man Mohamed lañ xam ci TikTok bi, man lañ xam. Yow ndaw si kenn xamu ko, te yor naa photom, yor naa léppam, mën naa koo taf fii ñëpp gis ko. Te bu ma ko tafoon adduna bi yëpp xam moom mooy kan, te bu boobaa du ci rëcc. Defuma ko. Mu toog ci live, ñi ma xam ñëpp, man ñi ma xam ñëpp xam na ne ak lu mu mën a demee, man Mouhamed damay fekk nit mu toog, bugguma sax di defal nit di ko wax ci restaurant, mu toog mu lekk ba pare, su ma ko amee fayal ko. Ak askuma koo xam ne ni am na lu mu bon bon, mu defal ma tafatal la ay ne ma yëkkati 300 € may la, nga naan musuma jox dara, ay fen. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ ma. Ñi ma xam nag mën nañoo wax Parce que ay fen la. Waaye man duma dox ci chantage. Te lii moo ko waral. Yalwaan na ba am li mu am, yalwaan na bañ may ko. Barke Serigne Babacar Sy, fii laa koy waxee. Boo toogatee ci internet bi ba tudduma, ma taf fii sa photo ba ñëpp xam ne yow yaa kan, ma wax lu dara jarut. Barke Serigne Babacar Sy, jàppee ko nu mu ko neexee nag. Man Mouhamed maa ko wax, musuma mel nii. Waaye nag am na loo xam ne ni noonu laay doxee ci TikTok bii, ma suturaal ko. Lam yi wax yépp ay fen la, lépp lu mu wax suba ba ngoon ay fen la. Sama doom dañ koo jàpp, doomam vendredi, samedi, dimanche, jëkkër moo ex jëkkër moo ko yor, ay fen la. Lundi ba vendredi yow yaa yor sa doom, ay fen la. Waaye dama ko noppi, bàyyil ko lépp, ñu may ko, sarax ko, jox ko mu dem. Man li nit ñi bëgg, man doxuma ci. Déedéet, man maa ngi vie sama vie. Am na ñoo xam dañoo nekk ci TikTok bi te vie wuñu seen vie, seen xol yi di dagg te mënuñ ci dara. Léegi nag, balaa may génne Kaliphone mi photom, ma wax leen benn mbir. Mu def li mu def, nit ñi ne wurumaa wax ak moom. Kaay ma wax leen dara pour ñi nga xam ne ñoo ma bind te nekk ci TikTok bi, bind ma ne du ma wax ak moom. Barke Serigne Babacar Sy, bu ñu fa Yàlla bàyyee, may wax ak moom suba ba ngoon ak lu ma mën a wax. Damaa jàppanteeg moom, mu am lu mu def. Dama jàppanteeg moom, mu am lu mu def. Tey gis dëgg wax ko, woo ma téléphone ne ma ndaw si, ah, wax dëgg Yàlla wax nañ, waaye nee na lii amut. Kooku bu ko neexoon du ma ko wax. Waaye léegi kooku def lu baax, ngeen ne léegi man Mouhamed warumaa wax ak moom, ay duul la. Ngeen baal ma ci saaga bi. Ma ne barki Serigne Babacar Sy, maay wax ak moom bis ni ki tey. Mais yéen a ngi wax man fan laa war a dugg ak fu ma war a dugg. Faruñ maag moom, faruñ ci politique. Maag moom faruñu ci politique. Politique man ak moom faruñu fa. Naru moon sax taal live, mais wax ji dafa bari. Te surtout ñu ñàkk jom ñoo xam ne nii am ngeen problème ak moom ci TikTok bi, sama yoon da cee nekk. Man mii am ak naa moom problème ci TikTok bi, mais mu am lu mu def lu baax. Léegi ngeen ne Mouhamed waru koo wax, Mouhamed warul wax ak moom. Boo ko bàyyi, ñi ma bëgg bàyyi yépp nañ ma bàyyi. Barke Serigne Babacar Sy, man maa ko wax. Yéen da ngeen maa jox ma lekk wala ma naan, da ngeen maa jox ma lekk wala ma naan. Ba nga may wax léegi man Mouhamed warumaa toog war a wax ak Kaliphone Sall. Ndax len? Ndax yéen da ngeen xuloog moom, ndax yéen da ngeen wax ak moom. Te fii laa koy wax, yow Adamo, Adamo, yow Adamo, musuma tudd sa tur di wax ci nii, te yow xam nga ma, musuma tudd sa tur di wax ci yow. Yow li ma séq ak yow, séquma ko Kaliphone mii Sall. Barki Serigne Babacar Sy, yow xam nga man xam naa li ma séq ak yow, li nga ma gis, li ñu waxante, séquma ko Kaliphone Sall mii. Kon nag man yéen da ngeen te du moom doomu de, ñu bari ñu nekk ci TikTok bi. Am na ñoo xam ne ni sax moom du ma, man sax dama lay xoolal, man dama leen a sànni sànni fële léegi, du ma sax xool leen léegi. Barki Sëñ Babacar Sy. Waaye nag li ñu def ñëpp ko man léegi TikTok ñàkk sama ndey, ma taf sa ndey fii ak sa baay, taf la yow mii tamit fii, ñëpp ko man. Ak ku mu mën a doon ci TikTok bi, ñëpp laay waxal, góor ak jigéen. Te nag na ma am, nañ ma moytu bu baax a baax, parce que fii ñëpp xam, ñëpp xamante, ñëpp xamante. Te ku ma ci moytul, ma taf la fii, wax la loo xam ne nii àddina bi yëpp bàyyi la. Barki Serigne Babacar Sy. Da ngeen ne yaakaar ne nit danga may woo téléphone rek noppi, ma dama laa enregistré ñëpp. Man yéen, man du ma dof. Da ngeen nekk ci TikTok bi yaakaar ne nit ñi ay dof lañ. Vous foutez les gens ou quoi? Man da ngeen yaakaar ne man ab dof bu do man maa toog ci TikTok bi wax ni may wax, dem sama yoon. Sama dund, sama vie, sama vie la. Mais yéen daal ngeen nekk ci TikTok bi, doon ñaari nit wala ñetti nit nekk ci TikTok bi, ku leen wax nga ne xaaral léegi man Mouhamed, comme que Mouhamed daal du taf kenn, Mouhamed du saaga kenn, Mouhamed du wax kenn lu ñaaw. Léegi vas-y, acca nañ dañ ko jël taf ko, wax ko lu ko neex, saaga ko ndey. Da ngay gis koo xam ne xawma, musuma xam, mu wax ci man amul problème. Am na koo xam ne sama cousine la, am na koo xam ne ñoo bokk, am na koo xam ne ñoo sawi musuma xoolal. 8 ans ngi nii waxuma ak moom, 8 ans, 8 ans waxuma ak moom. Takk ko, Takkuma ko. Sama yaay mi doon dund, bëgg nga ko, bëgguma ko. Barke Serigne Babacar Sy, mu toog ci internet bi di ma tudd. 8 ans yow waxoo, yow huit, yow waxoo nit 8 ans, huit waxoo nit 8 ans, mu toog ci TikTok bii 8 ans waxoo moom. Nit sama yaay mi ngi doon dund ne ma takk ko, ma ne ko yaay wax dëgg Yàlla kii doy na sëkk. Mu ñëw ci TikTok bii nekkoon xaw ma Canada xaw ma yow ñu refoulé sama, bul ma tax a saaga nday de, te man du ma saaga. Yow ñu refoulé, yow nga dem takkuma la 8 ans, nga ñëw ci TikTok bi ñëw xoolal ma fekk ko ci live muy wax si man te 8 ans yi yow waxuma ak yow. Léegi nag kaay ma wax leen ñaari mbir. Ñi ma xam moom xam nañ ma. Man Mouhamed du ma baal benn doomu aadama. Li ngeen man maa leen ko dàq fuuf. Su ma ñëwee wax ci sama wàllu politique fi ma far muy Sonko fi ma far wax ci ñoom, su ma paree ku wax ci man ma taf sa papa, taf sa yaay, sa doom, sa yaay bi génn àddina sax ma taf ko. Képp koo xam ne nii man je m'en fous de kii. Kaay ma wax la ñaari man li ngeen ni man maa leen ko dàq fuuf, maa leen ko dàq fuuf. Barke sëñ Babacar, TikTok bi, ah TikTok bi mbedd la. Yéen nit ki duul duulam, ngeen baal ma modérateur yi bu yeboo ngeen baal ma rek ngir Yàlla, parce que lii nii laay doxee bis ni ki tey. Ngeen nit ñoo xam ne ni dañuy fen wax seeni wax, dangay gis koo xam ne sa dalay taf wax lu ko neex ci yow. Yéen kii ma taf nii moo leen gën fuuf sax léegi, parce que li ma séq ak yéen, yéen ña nekk ci TikTok bi, li ma séq ak yéen séquma ko ak moom. Moom lu mu bon bon ak lu mu bon bon wax na dëgg, bu ko neexoon taf ma. Li nit ñi gis du ko gis. Xam nga lu muy def? Day ñëw wax ci man lu bon ne waaye Mohamed yaa def lii, yaa def laa, yaa def lii, yaa def laa, defu ko. Daa xool fi dëgg am. Ndaw si di jiiñ nit ci loo xam ne ni mënoon nañ ko ci tëj ay ati at ci ay fen. Ndax lan? Bëgg yalwaan. Ndax lan? Bëgg ko ko may xaalis. Ndax lan? Soxla xaalis, nekk ci réew mi amoo gat. Nga dund ak nit, nga dund ak nit mu nekk ak yow, fekk sa kër may la 300 euros, nga toog ba heure bu ko neex di ko menacer, heure bu ko neex di ko chantage, di jël ay photo doomam di taf, photo yaayam di taf, photo moom di taf. Tontuwu la, waxut ak yow, mu bloqué la. Nga wërbatiku toog bëgg yalwaan di changer baat, nekk sa ginnaaw ordinateur, nga yaakaar ne loolu day continuer. Da ngay fen. Bu ma toogatee nga wax te nag fii laa leen ko waxee, yéen TikTok bi yëpp toog leen ngeen xool. Day toog ba xaalisam bi jeex, 1 million 500 yi jeex wala 1 million 300 yi jeex, mu ñëwaat naan li ma dund neexul, man vraiment affaire daf maa ñëwaat, damaa demoon cicatrice ñëwaat pour ñu defaatal beneen cagnotte. Nii la mel te day wax nag man li ko li leen dal yéen sénégalais yéen ñëpp moo ma dal. Xam lu ko dal mooy buy wax day yërëmtu. Te billaahi wallahi taala manipulatrice bu rëy a rëy la. Te fii laa leen ko waxee ci TikTok bi, maa ngi fi, yéen a ngi fi. Day ñëwaat ci TikTok bii ñëpp di ko dégg, mu ñëwaat ne waaw man daal fi mu toll nii damaa sonn, man kay fi mu toll nii damay demaat ñëw dem ñëwaat ci yéen, parce que cagnotte lay xaaraat. Te li ma waxoon bu njëkk ba, Sara la njëkk woo. Sara bi mu wooyee Sara lu xew, Sara ci boppam dafa mer, parce que Sara moom sama xarit la, dañuy déggante. Mu mer, bi mu meree moom ci boppam, bi ma wooyee téléphone, Sara daf ko mujjee na ko yow soxna si yow dafa parce que soxna si dafa mel ni dafa am problème psychiatrique, boy problème mu bopp la am. Thomas par coup la ko wax, waxaat leneen. Léegi nag day toogaat ba heure bu ko neex ñëwaat mel ni ku dee pour ñu defaat ko cagnotte, dama liggéey. Man nag duma ci boole wax, ma wax leen de, lu ma métti la, lu ma métti la. Cagnotte bi nga xam ne moo leen ko defal, lu ma métti sama xol la. Te waxoon naa ko, wax Sara bu ma bàyyiwul ma fenn, bu toogee wax naa ko Sara kii bëggul dara lu dul xaalis. Gis nga bu ma ko joxoon li mu bëgg, 3000 euros wala 5000 euros wala xaalis bu ma laaj ko, su ma ko joxoon, yéen ñii doo leen dégg mu wax ci man, doo leen dégg mu wax ci man mukk ci kaw abadan. Kon dama bëgg ngeen xam ne ni man Mouhamed li ngeen man maa leen ko dàq. Man nag gis nga affaire moom commentaire ak ay wax ak fii la may jaar fii vif vif. Mais li ma naqari ma teg ko tey lii la, mooy Kaliphone Sall mi ma taf. Boo leen toogee yéen ngeen war maa toog, war maa wax ne ma waruma dem ci Kaliphone Sall ci fa nga xamee ni fa la nekk, ma wax ak moom mu nekk ci dëgg, wax ko gis loo xam ne nii amaana bu ko neexoon far feneen te kenn du ko mënal dara, ndax moom plateau te fépp képp koo xam ne ni yaa ngi def live, man ak ñëpp ci yem.
Moo ñu ëpp visibilité. Te lii mooy dëgg. Képp koo xam ne nii yaa ngi taal si live fii, moom moo la ëpp visibilité. Ma dem ci moom, ngeen wërbatiku, kenn ku nekk di ma ibbil message naan ma: "Mouhamed, yow waroo woon dem ci kii." Ku ma ko waxati, gis nga, ku ma ko wax, gis nga, naa leen xamal ñaari mbir. Ci live bi ngeen xoolal, ci live bi ngeen di toog, yéen ñi siw la, wax ma ñi nga xam ne ay mbuujaa mbuuj lañ di wax moom ay faux compte, ñoom du ma wax ak ñoom, ñoom moom du ma wax ak ñoom. Waaye ñoo xam ne dañoo siw, ku ma ci wax du ma la wax dara. Europe bi ngeen nekk, ma nekk ci Europe bi, du ma ci wax dara, damay noppi ne muut. Boo ma ku ma ci wax dara, ma taf sa papa fii ak sa yaay, dinaa la waxal lu ma la xamal lépp, naa la ko waxal. Te maa leen dàq seet, maa leen dàq xool ci téléphone, maa leen dàq lu baree bari. Fii ñëpp a man. Dafa am loo xam ne c'est illégal, mais les man je m'en fous que mu doon lu illégal. Sa téléphone bi li ci nekk dinaa ko roof dugal ko fii, ñëpp di gis, sama yoon nekku ci, parce que li ngeen man ñëpp ko man. Yéen yéenay kan? Yéenay kan? Nit ki def, nit ki ñëw xool lu yéen ngeen gis lii dëgg, waxu leen ko, moom mu gis lii dëgg toog wax ko, ngeen ne Mouhamed wurta wax ak moom, Mouhamed wurta dem ci live am. Heure bu ma amee jot muy def live, damay dem ne ndongu ci kaw toog waxtaan. Xanaa loolu bu waabaa ngeen xaru yéen ñëpp, xanaa yéen ñëpp bu waa ngeen dee. Du man la waxoon, du man la waxoon ci sama yaay. Sama yaay génn na àddina. Sama yaay, xam nga lan moo ko gën a métti? Kaay ma wax leen ñaari mbir ci li ko gën a métti yépp. Lañu wax ne Mouhamed rey na nit, moo ko gën a métti. Te xam nga kan moo ko waxoon? Ahmed Cissé. Loolu ko gën a métti. Moom man damay def lu bon wala ma def lu baax fii ñëpp yi xam wax la ñaar fii ci àdduna bi. Wax leen ma, yéen ñiy seetaan ak seen papa ak seen yaay ak seen yéen ñëpp ñuy seetaan, yéen ñëpp, wax ma kan moo dul fi puub, kan moo dul fi puub? Yéen ñëpp ay puub, seen papa, seen yaay ak ñëpp ay dem douche. Waaye képp kuñ ci photo def ko ci internet bi naan eh diw mi ngi puub. Mais xam nga lu tax ñu ne diw mi ngi puub? Parce que dañ ko photo. Waaye bu ñu nee lu ñuy def dara puub, mais yéen da ngeen di puub yéen tamit la même chose. Kon man Mouhamed, ñi jël ma taf ma du sama problème. Ñuy wax ci man, xoolal ñuy wax ci man ñëpp, du ma ci tontu kenn. Ay am na maire boo xam ne maire bu xobidaas, koo xam ne ni boo ko gisee mi ngi laxa laxa lax, kenn xamul nu muy nuroog, koo xam ne kanam gi di nuroog silib bu xotteeku. Xaw ma mama jaataa la tudd, xaw ma suñu waxee rek mu taf ma wax ay waxam, duul rek lay def. Dama ko kooku moom dama koo teg fee parce que ko ab dof buy wax la, ab maire boo xam ne nii boo ko gisee dafa mel dafa xomaat di mbéteteti rek di wax, kanam gi mel ni kuñ dóor marto, fen rek lay def. Moo tax bu waxee dama koy sànni fële kooku dama. Mais nag léegi amatul lool. Léegi dama lay taf fii, léegi damay taf fii balaa may def affaire politique wala dara, dama lay taf fii wax la lu dara jërut. Ba sama paree passé loolu, dem wax sama politique. Ma pare ci Kaliphone mii, wax leen ne leen man maa koy woo ne ko Kali, mu ne ah, ma ne ko bis ni ki tey lépp man lépp lu ma defoon jéggal naa ko ko, ndax dëgg ji mu nekk, dëgg bi mu nekk, lépp lu ma defoon man Mouhamed jéggal naa ko ko. Barke Serigne Babacar Sy, lépp lu ma Kaliphone Sall defoon man Mouhamed ci xol bu sedd guy baal naa ko ko ak sama bakkanu doom. Man na nag mu defaat ma leneen, te ñaanuma Yàlla man ak moom ma am ak moom benn problème. Ñaanuma Yàlla, moom ci boppam wax na ma ko, man wax naa ko. Wax kay, parce que dafa gis dëgg ñëw teg ci wax ko, te mënoon na cee noppi comme ay moroomam, comme ay ñeneen ñi nga xam ne dañoo gis dëgg ñi commencé bëgg ma xoolal. Dem nañ ba ne xool leen sénégalais ni muy doxee, c'est-à-dire nit ki ñëw na accuser nit lu bon a bon ci mën ñi mën ko cee tëj ay ati at. Moom mu dem wax ak ndaw si ba ndaw si na ko loolu du loolu amul, wax dëgg Yàlla amul, waaye wax dëgg Yàlla lii lii lii. Mu ñëw woo ma wax ma ko. Bu ko neexoon du ko def, bu ko neexoon du ko def, mu def ko, mu def ko. Kaliphone mën naa saaga de, mën naa wax lu ñaaw de, mën naa nii de, waaye boo seetee ba ci biir ñu ci bari fii seen xol yi. Moo tax keroog bi ñu ko jàppee ma wax li may wax. Mën nañoo ñàkk bañ a politique, ñu bokkuñ dara ci maag moom ci politique. Politique mën nañoo wax, politique mën naa faral fu ko neex, ma faral fu ma neex, la ma neex man maa koy wax. Waaye en tant que personne mu wax, ma gis mu def lu baax, ngeen ne déedéet, man Mouhamed def na lu baax waaye duma ko wax, ay fen la. Man yéen dama leen a xam. Yéen Kaliphone man Sall mii ci TikTok bi laa ko xamee, moo gi yéen laa yem, te li ma séq ak yéen séquma ko moom mii. Chocono stress, parce que ñi ci siw chocono stress, Sekkuma ak moom lenn. Wallahi azim, bokk na ci ñi njëkk seen téléphone woo ma te séq musuma séq ak moom dara. Ña nga xam ne damaa séq ak ñoom, def ak ñoom lu baax, di waxtaan ak ñoom lu baax, mais ci laa génn ci àdduna. Donc dama leen xamal ñaari mbir pour mu leer. Man Mouhamed, yéen intéressé wu leen ma, parce que yéen ñuy commentaire, yéen dañ leen di bàyyi ngeen di commentaire di tapoter, leneen mënu leen ko def. Déedéet, leneen mënu leen ko def. Léegi ñi nga xam ne dañoo nekk ay mbuujaa mbuuj, nekk ci TikTok bi am 100 vues, léegi nag bu ñu tafee sang bi am ci lu baax, léegi boo ne yéen mën naa leen ko jox, parce que yéen man maa leen may ngeen di lekk, ngeen di naan, waa pour am ay vues, waa leen ci sax naa leen ko. Ñi nga xam ne nii dañoo def faux compte, ñooñu moom seeni wax waxuguma ko, parce que ki nga xam ne moom nga bëgg jàpp doo def bruit. Te ñu ngi ci TikTok bi, maa ngi ci TikTok bi, ñu ñëpp ñi TikTok bi réew bi am na ñiy def si seen faux compte, yaakaar dañoo rëcc. Noppi leen, ngeen continuer def li ngeen def. Ñi nga xam ne dañoo def faux compte, ñi nga xam ne dañoo siiw nag, nekk ci TikTok bii nag di wane seen kanam, man ak ñoom la. Ku ma ci wax loo ma ci warul wax, ma teg la fii wax la lu dara jarut ci kaw àdduna, muy góor muy jigéen, ku mënti doon, parce que loolu mooy li am. TikTok bii àll la. Bu yàgg ba boo leen waxee rek ma ne non, asalaam, léegi nit ki non, vraiment je m'en fous. Ah déet, parce que boo baaxee ñi teg la ab dof, boo baaxee ñi bàyyi la. Déedéet Mohamed, non, waroo jëlee situation bi, déedéet. Du ma wax dara nag léegi nii, parce que dafa am sama benn modératrice bu yéeg, am lenn lu ma wax lu xaw a daw yaram, ma bàyyi, parce que leneen laa naroon a def, lu ñaaw laa naroon a def. Taf fi ay ñetti nit ñu siw fii laa naroon taf, teg ay mbir wax ko fii ñëpp di dégg, ñu xam ne ni liñ man maa leen ko dàq. Barke alquranul karim, liñ man maa leen ko dàq, fii laa ko naroon a teg. Barke Serigne Babacar Sy, ñëpp di dégg. Mais yéen maa leen dàq ci informatique, maa leen ko man, maa leen ci dàq. Li ngeen man mënu leen, li ma man mënu leen ko, la may am mënu leen ko, amu leen ko. Yéen maa leen ko dàq. TikTok bi su ma fi teg, am na yoo xam ne su ma ko fi tegoon àddina bi tukki, man la ñuy wax. Man maa rëtti, man maa bàyyi, duma ci wax. Ngeen toog bëgg taf nit ñi suba ak ngoon di wax loo xam ne ni li ngeen di wax ay fen. Bu fekkoon sax li ngeen di wax ay dëgg la, waaw kay, mais li ngeen di wax ay fen la, di c'est-à-dire di dajale. Léegi nag ñi nga xam ne seen xol yi dañuy bon, Kaliphone Sall baal naa ko bis ni ki tey lépp lu ma masoon a def. Te bis ni ki tey man Mohamed, xanaa mu def leneen wala ñi mu ne ma Mohamed, waaye jàpp naa ko comme sama nit, ndax lu baax lam ma defal. Lu baax li ma defal, xam nga mooy lan? Mooy gis dëgg wax ko. Wax kay. Léegi ñi nga xam ne nii nag seen xol da ciy tàng, seen xol na xët, je m'en fous. Man Mohamed maa ko wax fii, te damaa taal live, ñëpp di seetaan, parce que dafa gis dëgg wax ko. Yéen ngeen gis dëgg, seen xol yi di bon. Mohamed ngeen mere te ma Mohamed ngeen mere ko te defu leen dara, mu séq ak yéen teraanga, séq ak yéen lu baax, waxu leen ko de, ngeen dem di wax ci moom lu bon. Te ñu ci bari ci ñoom ñuy wax noonu xam nañ ma, xam naa leen. Ñiy wax ñooñu ñëpp xam nañ ma, xam naa leen. La ma séq ak ñoom séquma ko kii ngeen di gis nii. Ok, la ma séq ñoom séquma ko ñii. Ok, li ngeen man man naa ko. Man nag dama dul def lu ñaaw, dama dul wax, du ma wax ci benn doomu aadama, du ma def lu ñaaw, du ma saaga kenn. Mais képp ku ma ko defaat bis ni ki tey ma taf la fii wax la lu dara jarut, jàllaat ci leneen. Du ma mel ni yéen nag, déedéet, du ma ko mel, xalaatuma ko. C'est-à-dire ku ma def man rek laa lay def, mais ku ma defut du ma jël doomu jàmbur jëlee ko fee taf ko, déedéet, di ko saaga ndey ak bàyyi, non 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 non. Waaye ku ma def man ma teg la fii def la lu dara jarut. Waaw kay. Te kenn du ma, man Mohamed, kenn du ma jëlal yoon bi ma war a jaar, déedéet, kenn du ma jëlal yoon bi ma war a jaar. Fernando mi nekk ci TikTok bii daf ma taf wala na wala tafuma sax, wala danoon wax ci man, mais merewuma ko, sama nit la, parce que dafa wax lii dëgg, parce que dañ doon wax ci man lu bon, mu ñëw toog wax défendre ma te kenn nekku fa, wax ci man défendre ma te kenn nekku, mu wax lii dëgg. Dëgg jooju muy wax nag dama ko koy nangul, mu joxe ay conseil wax ci man. Barke Serigne Babacar Sy, man nangu ko.
Parce que sama nit la, mu gis lu mu war a wax, mu wax ko. Mu gis lu war a wax, mu wax ko. Am na ñoo xam ne nag du ma leen tontu parce que awma seen jot, parce que buñ ma tafee am dara, buñ ma tafee. Am na ñoo xam ne buñ ma gisee may reetaan sax, seen xol yi day bon. Am na ñoo xam ne dama leen a def, dama leen a saa dégager, parce que dama leen a dégager. Am na ñoo xam ne nag maa moom, ñii dañoo am maa moom lu ñu séqoon, séq bi dañ fi mu toll nii, seen xol yi di dagg te mënuñ ci dara. Léegi nag ñoom li ñuy xool mooy xaama xool Mouhamed, heure bu ñu waxee moom rek xaama dem yéeg wax ci moom. Da ngeen di wax ci man ba suba ba ngoon te mënu leen ci man un franc. Xanaa nag loolu neexul, mënu leen ci man un franc. Te nag li ngeen di bañ laay def. Kii Kaliphone Sall sama nit la bis ni ki tey. Ah kay, man Kaliphone Sall sama nit la bis ni ki tey, baal naa ko àq. Te lii laa taal, baal naa ko àq ci lépp lu mu mas a wax jëmale ko ci man. À partir d'aujourd'hui, lépp lu ma mas a wax, baal naa ko jëm bis ni ki tey, ci dëgg ji mu nekk. Bu génnee ci dëgg bi mu nekk, non, vérité bi muy wax, bu ci génnee rek ma génn ci. Te bu waa ci suuf laa koy woo wax ak moom. Waaye yéen sénégalais, yéenay may wax man fan laa war a jaar ak li ma war a def. Doo leen ko am, doo leen ko am. Mënoon naa def comme ay moromam, mais dafa gis dëgg wax ko, gis dëgg tegu ci tànkam, xool lay dëgg, mu ne ah, lii mooy dëgg nag, lii mooy am. Poser ay question ñëpp. Tey bi mu defee sama noonu yëpp taf ko, di ko saaga, wax ko lu bon, naan ko nekkoo ci, waaw, da ngaa faral Mouhamed, da ngaa kii Mouhamed, da laa jox dara. Bu fekkee man Kaliphone jox naa ko un franc, man Mouhamed, Yàlla bu ma jariñu ci sama àdduna. Billahi wallahi talaahi, un franc teguma ko ci lo lu may. Lan laa koy jox? Lan laa koy jox? Lu ma koy jox? Léegi nag man ma am yéen léegi dëgg ji ma war koo wax, ngeen ne Mouhamed waru koo wax. Ma war a wax la nga xam ne ni mooy li am, ngeen ne Mouhamed non, waroo wax ak moom, waroo ko bind. Man bi nga waxee ak moom sax dafa maay wax ak moom, man maa wax ak moom, man maa ko woo. Bu ko neexoon coupé ma, bu waxee du ma jël, parce que maa ngi moom toog nañ ay 2 ans yi duñ wax. Kay man nekkuma ay ñoo xam ne nii dañuy toog di war a wax ak nit ki, di ko woo ci suuf naan bëgguma waa live bi, waa TikTok bi wax ne damay wax ak moom. Yéen da ngeen maa jënd, yéen da ngeen maa jënd. Yéen nag xamu leen ma de, yéen xamu leen ma. Man Mouhamed, benn nit, benn nit dong, benn nit, benn nit képp laa doon bañ ci lenn li, muy suma yaay ci lenn li, parce que mais bi mu demee ba génn àddina, man Mouhamed amul kenn koo xam ne ni à part sama sëriñ, kenn koo xam ne ni su may wax di nga ma wax Mouhamed bul wax. Am na ñoo xam ne nag lu naa leen ci. Ok, Kaliphone Sall nag man maa ko wax, maa koy woo, maay waxtaan ak moom. Su ma amee lu may wax ak moom, dem wax ak moom. Ku ma wax loo moo ta wax, ma taf la fii, wax la lu dara jarut. Ok, lii mooy dëgg. Sequma moom dara nag, jàmm, jàmm ak salaam, te jàmm ak salaam boobu mooy wëy. Te ni ma gisee mu defee nii, dëgg lay dox, dëgg ci dëgg boobu lay dox. Ñi toog ànd ak moom politique, ànduma ak moom, te c'est vrai, dama koy invité ci sama live, te bokkuñu politique, mu wax lu ko neex comme ni may invité ñeneen ñi. Kaay ma wax leen ñaari mbir. Dañuy def émission ñun ñëpp, Karim Xrum Xaax, Adamo, ñeneen ak ñeneen ñi, ñu ci bari ci ñoom ma invité leen. Ku ma ci invité fay may naa la xaalis. Ñu ci bari ci ñoom, ñu ci bari ci ñoom, ci live bi, li may am ci live bi, wala li nit di am ci live bi, wala leen, wala am ñoo xam dañuy jox, ku ci am koo ci mën a jox, yëkkati naa xaalis bi jox la ci invitation yi. Ñu invité la nga ñëw toog, ñu wax ba pare, ñu yëkkati jox la. Moom mii lañ invité ak kii nu mu tuddati, kii lañ invité. Moom biñ ko invité, mu ne Mouhamed déedéet, jëlu ko, jëlu ko. Man Mouhamed jégal naa ko. Man damay def, xoolal barki démb rek, damay def problème ak suma man damay def bàkkaar, may def bàkkaar di c'est-à-dire def bàkkaar, def di tooñ suma borom, suñu borom bi di ma jéggal. Nit maa ngi moom ñu tooñante, wala mu wax ma wala ma wax ko, ma ne léegi man déedéet, man Mouhamed léegi du ma ko jéggal, man Mouhamed du ma wax ak moom dara, man Mouhamed naru ma wax ak moom dara. Ma ne yéen doo leen sama, yéen sequma ak yéen dara. Yéen xam nga ma seq ak yéen, taal sama live bi, yéen ñaari nit di ma seetaan, ma wax ci li may wax, dem sama yoon.
Ka may wax ak ci suuf ak ka ma nekk ak seen gat nekku ci, seen gat laa wax nekku ci. Ok, ma wax ak sénégalaise wala ma ñàkk wax ak sénégalaise, ma wax ak tubaab, ma wax ak indok, ñi ci yam. Sama dund, sama dund la. Kan moo ñeme? Maa ngi gis ci benn live am koo xam ne nee na non, Mohamed mii dañ ko war a dem jàpp ba téye ko fii, jàpp ko. Kan moo ma ñeme may dox ci mbedd mi nga téye ma? Dilo dafa maa woo téléphone, Dilo ñuy waxtaan, mu reetaan, mu ne ma bi ma déggee waa ji di wax, dama ne Mohamed, mu ne ma kii, mu ne ma kii wér na. Ma ne ko man nan laay doxee ci mbedd mi am kenn ku may téye naan ma Mohamed lii laa man soo may dox, soo may wax sa luy ñàkk fayda ma waaye yow. Mais yéen wér ngeen. Yéen da ngeen nekk ci TikTok bi, yaakaar ne yéen daal yéenay daal commandé TikTok bii, wax lu leen neex. Ma ne fen ngeen. Man Mohamed kenn mënumaa déstabiliser léegi, c'est fini, c'est mort. Am na ñoo xam ne sax du ma wax ak ñoom, dama leen di bàyyi fee ñuy wax ba dagg, wax ba seen xol yi xët, fay seen live, dem tëddi nelaw. Akay ku ñëw ci TikTok bii, ma am lu ma wax ak yow ci suuf wala séq ak yow wala lu mu mën a doon, nga ñëw toog ci TikTok bi, indi ko ci TikTok bi. Kaay ma wax leen, bu dee jigéen ma wax ak yow wala ñi séq ma ak yow wala ñi dem luñ ci mënti doon wala ñi liggéey ma ak yow ak lu mu mënti doon, nga ñëw ci TikTok bi naan Mohamed lii, Mohamed laa naa, xoolal fii lañ ko waxee, ma taf sa papa, taf sa yaay, wax li xew lépp, dëgg bi, dem sama yoon, teg audio yi teg. Xanaa déggoo leneen ma wax. Bu leen bu fekkee ne ab loo xam ne nii ab koo xam ne sama associé la ñuy liggéey wala dara, nga def ma indi la ci TikTok bii tamit la même chose, nga ñëw indi fu leen ko indee ci man moom du ma indi dara ci TikTok bi, mais ku ma indi ci TikTok bii yaakaar ne Mohamed da lay bàyyi, nax nga sa bopp.